Dama gis ci discours président mu wax a wax wax ba ne fàttaliku leen ceeb yi ñu leen fi joxoon. Ma gis maître El Hadj Diouf, ndeysaan, moom tamit wax na ba ne dafa am ay nit yu ñëwoon lekk ginaar, seeñu ba yóbbu yax yi.
Ak pomme de terre yi.
Ak pomme de terre yi. C'est-à-dire dañu xiif. D'accord, dañu xiif. On peut être bien d'accord. Maintenant xiif boobu, solution bi, bëggatuñu ñu ñuy jox ñu lekk. Xam nga lan la ñu bëgg? Ñu mettre ñu ci ay conditions yoo xam ne ka ñuy jox ñu lekk, bu fi jógee ñu mën a produire li ñuy lekk. Mettre les gens dans des conditions yoo xam ne doo leen nourrir seulement. Jeunesse du jeunesse boo xam ne dañu koy nourrir seulement. Xiif boobu noonu ñuy wax, inégalité yii nii ñu fi wax moo ko fi indi. Des gens extrêmement riches et des gens extrêmement pauvres. Kooku bu xiifee nga koy joxoñ di ko wax ne yaa xiif. Lu ñaari nit war a lekk tey, bu fekkoon dañuy partager dara ci plateau bi, ñu jël lépp jox ko Malal mu ne dëndax, c'est normal que les autres ñu xiif, mais waroo pointer ci xiif bi. Et puis xiif boobu tamit, buñ ñu jox tamit ñuy lekk, on veut ñu mettre ñu ci, comme on dit, balaa ngay jox nit jën, jàngal ko ni ñuy nappee. On veut une jeunesse bu ñuy jàngal nu ñuy nappee. Et puis diversion bi nga xam ne tamit ñi ngi koy defal jeune bi, on n'est pas bête, parce que gis nañ sax keneen wax ba ne lutte, ñu gis ne tuuti rek dañoo ubbi stade yi, tuuti lañ ci teg, gis ne ubbi nañ stade, bañuñu ko, ñi ngi encourager suñu mbokk lutteurs yi nga xam ne seen liggéey dafa stand by depuis. Mais soyez conscients que cette jeunesse ne va plus accepter ñu leen di divertir, parce que loolu lañ ñu yàgg wax, nee nañ ñun diversion moo ñu neex. Je suis là pour noter quelques points yoo xam ne franchement man en tant que jeune metti na ma.